Ñu jëm ñun ñëpp te jub ci. Yàlla ñu Yàlla dimbali, may ñu ci ndam. Taxawaay bi ci war nag, ñun ñëpp xam nañ ko. Lii lépp taxawaay la. Su taxawaay amul woon, lii du am. Li koy def te mooy yitte bi koy def ak pas-pas bi ak doole ci lépp, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon li ci des rek mooy ñu waaj ko rek. Ñi ngi dalal nag ñi nga xam ne ñoo teew ci saal bi yépp, ñépp nag di njabootu Abnaawu Xadarati Tijaaniya, ndax bu ne Abnaawu Xadarati Tijaaniya, amul képp koo xam ne kuy zikar salaatu faatiha rek yaa ngi ci biir. Képp koo xam ne yaa ngi zikar salaatu faatiha, yaa ngi ci doomu Tijaan yi. Kon tabaarakallaahu, buñ ko wootee nag, yéen ñëpp ngeen ñëw ànd koog ñun ak xataayu bis bi tey. Ñu ci bare bari waroon nañ ñëw, mais xataayu bis bi dana ko waral. Tey feeg ñuy jóg, incha allahu rabbi, ñu bare bari dinañ fekk jotaay bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Mbooleem nag dawaay boo xam ni sa njaboot mi ngi fi, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Xam naa Amada après dina rappel ñi nga xam ne teew nañ léegi ci wàllu daayira yi, organisation ñi ko yor ñëpp ñu ngi ci jotaay bi. Di nuyu ñu ne ci salle bi yëpp. Dafay rek ñu bàyyi Muxtaar coordinateur mu continuer, incha allahu rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Xamal ko ni ko lii rëy na ci ñun lool. Yal na Yàlla defal ko jàmm, defal ko ndam ak mboolem ñu bokkal maire bi. Nuy imam yi bu baax a baax, ñoom it di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal leen jàmm, Yàlla bàyyi leen ci kanamu jullit yëpp. Nuyu chef de quartier yi, bàyyiwul kenn. Ay nuyu mbooloo mi nag, muy am na waxatal Tijaaniya, section Yeumbeul Djiddah Thiaroye Kaw, seen turu président Hadji Pape Diop, seen turu président Soxna Aïda. Nuyu nag bépp membre bu yeewoo am naaw xadar Tijaan ak ku fi yeewoo yëpp, ndax bu ne ab naaw rek ñëpp a ko bokk. Waaye nuyu sunu kilifa, sunu xarit, sunu lépp, Mawlaay Abdou Aziz Ndiaye, moom mi ngi nii teew bu Sëriñ Maam Malick. Ñuy rafetlu lool teewaayam, ndax moom mooy ab naaw. Yal na Yàlla defal ko jàmm. Te nuyu responsable yëpp, ku ci mel ni Hadji Pape Makhtar Thiaw ak ñi mu ko àndanteel ñëpp, sëñ Babacar Ndiaye ci wàllu organisation bi. Te ñu dëgmal nag bis bu am solo, bis boo xamante ni bisu Yëmbal la, di bis bi bis bokk na bis yi gën a mag ci bis ci Yëmbal, ndax bu nee xadratul jumaa, taalibe Seydi Ahmad Tidiane yëpp dugg nañ. Te kuy zikkar salaatul fatiha rek yaa ngi ci biir bis bi nag. Le 13 la, incha allahu rabbi, décembre, moo tax ñu woote woon ndaje bi, sàkku kilifa yëpp teew. Waaye ñi teew ak ñi teewul ñëpp, ñu ngi leen di jaajëfal. Le 13 décembre la, fii ci terrain central Yëmbal bi, ci stade bu bees bi, incha allahu rabbi, foofu lañ koy defee, muy yemook àjjuma le 13 décembre. Bu ko defee, xam naa programme bi ni muy déroulé bu boobaa, incha allahu rabbi, nam daan demee rek. Buñ xëyee, li ñuy njëkk a def suñ farata mooy wàcce kaamil, jàngal Alxuraan. Noonu lañ ko daan defee at mu jot. 3 at yi passé yëpp noonu lañ koy defee, ndax looy ubbee rek, boo ko ubbee alxuraan mu barkeel, rawat na ci tarixa bi ñu nekk. Xëyee daanu def loolu, daanu togg it ay xéewal. Mbooleem jumaa yi fi nekk yëpp daañu leen servi, jox leen ku nekk ñu yóbbul la sa saañ. Te taalibe Seydi Ahmad Tidiane ak jullit yëpp, ku ci nekk it boo ci waree xéewal rek xéewal. Bu noppee te def suñ préparation, jubal ca stade Yeumbeul bu bees bi, muy terrain central, fexee 4h30 ba 5 heures ñun ñëpp mu fekk ñu fa, ndax dañuy jiital wasifa. At mu jot, bu noppee nag, doog di def suñu farata, muy xadaratu jumaa bi. Te kilifa yëpp nag daanu teew, sërif yi daanu teew, waaye nag ci suñu njiital kilifa di Sëriñ Sidi Ahmed si Jamil, moom moo koy teewee at mu jot. Sëriñ Moustapha Sy Djamil, at mu jot moom moo koy teewee. Moom it ñu ngi ko ciy séentu, Te incha Allahu rabbi am nañ yaakaar ne dinañ ñëw, ndax mbooloo mi yépp demoon nañ fa. At mu jotit noonu lañ koy def ba mu joxe kàddu. Kon ñu ngi koy négandiku, Yàlla na ko Yàlla teg ci yoonu jàmm, muy sunu kilifa di sunu lépp. Bu noppee it tamit orientation yi fay am, Oustaz Souleymane Diop, ku ne xam na ni ci am naaw bi la bokk, moom it la fay orientation ci wàllu waxtaan ci tarixa bi ak lu mën a doon dana ko fa jàllale. At mu joti daanu def ni bu ñëwee ñu xool ci kilifa yi kenn dara jaale ko ko, rendre ko hommage. Daaw maam Cheikh Omar Fouti lañ ko joxoon, waaye ren ji Serigne Aline Gueye lañ ko joxoon, lañ ko jox. Te ku ne xam nañ sëñ Aline Gueye ni mu demee woon ak Seydi Hadj Malick, liggéeyam ci kër Seydi Hadj Malick, waaye jàppale gi mu jàppale woon Seydi Hadj Malick, te ñu ànd te mu defoon Seydi Hadj Malick lépp. Kon ren moom lañ ko darajaale, muy Serigne Aline Gueye. Lan ca war a taxaw it taxawu nañ ko ci dem ci njabootam ba ci xalifa bi fii ba Tiwaawan, jóge nañ fi dem fa. Kon la njaboot gi yëpp yëg nañ ko, muy njabootu sëñ Aline Gueye, te ñoom ñëpp ñu ngi koy wàcc incha Allah. Bu ko defee nag bis bi ñu ngi ciy woo ñëpp, ab naaw xadara Tijaaniya section Yëmbal Jidda Caare Kaw. Te bis bi du bisu Yëmbal, du bisu Caaroy, bisu banlieue bi yëpp la. Te it képp koo xamante nii rek taalibe Sidi Ahmed Tidiane nga, yaa ngi ci biir. Kon le 13 ñu ngi ciy woo ñëpp, di sàkku teewaayu ñëpp, ak fu nit mën a bàyyeekoo ak foo mën a nekk, le 13 ñu ngi lay woo. Te ku gisul kàddu gi rek xam ni kàddu ab naaw xadara Tijaaniya section Yëmbal, ñoom ñoo lay woo ci le 13 boobu, seen bis boobu ñu amul lu dul moom. Kon ñu yamale foofu kàddu yi, ndax kilifa yaa ngi fi te ku ne war nga jël kàddu. Incha Allahu rabbi, ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, te lépp luñ ci yéene Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Bu ko defee ngeen xam ne rek ren ci stade bi la, te stade bi incha Allahu rabbi bëgg nañ mu fees lool, te ñi koy feesal nag mooy taalibe Sidi Ahmed Tidiane ak ñi yaakaar Sidi Ahmed Tidiane ak jullit ñëpp rek. Kon kàddu yooyu rek lañ doon sànni moxtaar. Noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Nuyu nañ jigéen ñi bu baax, ñoom it kenn mënu leen, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, seen taxawaay rafet na. Ñëpp teew nañ fi, ñëpp, fédération beeg ñëpp, daayira yeeg président yi, ñëpp teew nañ. Yàlla na Yàlla barkeel.
Incha Allahu rabbi, bu ko defee ñu mën a jàllale seen question, wala bu dee ay suggestion yi ñuy def tamit, wala ay critique yooyu tamit dinañ ko soxla. Moom Xaaj Samba Diaw, ñu ngi leen nuyu, waa fédération bi. Waaw, dinañ soxla seen xalaat ak lépp. Donc bismillah rek si kàddu gi. Xam naa lu ñàkk am na loolu bëgg sànni. Fédération Sëñ Mame Malick bi. Bismillah, joxal Samba Diaw, joxal Samba Diaw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla na Yàlla boole ñu jéggal ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa tabarakallahu, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di jël nuyoo Serigne Modou Diaw rek, fa tabarakallahu, wéet fa sama nuyoo mooy tudd na ñëpp. Dañuy rafetlu lii rek, fa tabarakallahu, ndaxte nekk na li nga xam ne lu rafet la, te tey képp ku fi ñëw tamit di nga fi am leçon bi nga xam ne di nga ko yaatal, yóbbu ko yow tamit fi nga dëkk, ndax ku gis lu baax rek dañ siy roy. Fa tabarakallahu, comme ni ngeen ko waxee nag, mbir bi nii la rek. Liñ fi gis lu dul xanaa di ko rafetlu, ndax gis nañu yaatal bi ngeen ko yaatal, tàllal loxo ñëpp, képp kuy jullit, képp kuy mbokk taalibe, ngeen xamal ni ko ni mbir bi sa mbir la. Di ñu fiy teewal nag waa fédération daayira Ahibaay Cheikh Seyd Ahmadi Tidiane Chérif, ma nekk seen vice président, suñu secrétaire mu ngi nii, Serigne Babacar. Waaye tamit ñu fiy teewal même di fiy teewal waa spécial Katmiya Mawlaay Cheikh Seyd Ahmadi Tidiane Chérif. Yàlla dogal na ñun moom lii rek lañ bëgg, mooy que fa lañ toll sax, mooy que kër gi képp ku am bis, ñëpp war a jóg jàppale la si li nga mënee, ku nekk ñëw jàpp si pour bis bi réussite. Ndax bis bi su réussite tamit, du ñu ne waa ab naaw rek, waaye kër gi moo réussite. Kon nag ñëpp si war a ñëw jàpp, incha Allahu rabbi.
Stade bi fees dell si kàttan Yàlla ak mbaaxam. Loolu mooy loolu lañ bëgg, incha Allahu rabbi. Noonu lay demee si kàttan Yàlla ak mbaaxam, incha Allah. Waaw, ñun nag ñu ngi rafetlu liggéey bi, ndax boobu ba léegi ñu ngi, des fois ñu ngi ñëw si réunion yi, ñu ngi déglu, te gis nañ tamit façon bi ngeen koy doxalee, macha Allah. Dañ si waxtaan ak Pape Matar lu bëri, ñu ngi rafetlu mbir yi, te li leen war yëpp tamit def ngeen ko. Mooy que mbir mi yaatu na, fépp fu ngeen waroon dem, dem ngeen fa. Li ñuy naan l'homme propose mais le bon Dieu dispose. Li leen war yëpp def ngeen ko, fi ngeen war a dem yëpp dem ngeen ko, li ngeen war a wax yëpp wax ngeen ko. Kon lii des yëpp ngërëm suñu borom la, incha Allahu rabbi. Te Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla mottali lépp, Yàlla na Yàlla sotti lépp, incha Allah. Dina baax si kàttan Yàlla ak mbaaxam, incha Allah. Ñun moom gisuñu si dara luñ siy gis lu ñuy critiquer moom. Waaw, gis nañ ni mbir yi moom, macha Allah, mu ngi dox si li ñu gis mooy mbir yaa ngi dem, incha Allahu rabbi, te amul lenn luñ ci gis li nga xam ne war nañ koo critiquer. Leneen lii daal mooy ku nekk na jàpp ne bis bi bisam la rek. Fépp fi nga xam ne tey Samba fa war a dem, ngeen gis ne Samba dafa jàpp, bu kenn xaar Samba, Moodu mi fi nekk ci am jot bi na ko fa dem demal. Te gox bi nga xam ne kaa woote nañ fépp nag, waaye fi nga xam ne stade bi ñi ko jege mooy Yëmbal. Yëmbal bi mu war na moo ko rumbax, incha Allah. Mooy fépp fu ñu war a dugg ci Yëmbal, lii wër stade bi yëpp ñu dugg fa. Te xam naa ne sax def nañ ko, waaye nag du doy. Nga xam ne tey keneen ku jóge feneen di ñëw, balaa moo ñëw dina fekk waaye Yëmbal moom feesal nañ stade bi. Waaw, fa tabarakallahu, loolu lañ amoon ci liñ doon wax. Yal na Yàlla moo teli lii des yëpp, incha Allahu rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Président, responsable yëpp daal ñoo war a jël lii, ŋànk ko, doxal ko. Daa leen noonu sama genre yi si ginnaaw la ñu waroon topp. Donc appel bi à chaque fois dañ koy def, dinañ dem si daayira yi, dinañ dem si fédération yi, bépp kuréel daal bu nekk yëngu di yëngu si kër gi, ñoo ngi fay dem. Bëgg nañ nag ngeen jël affaire yi tel que seen bopp. Réunion bi li bokk na si li ko sabab. Liñ bëgg mooy mu bañ a nekk di ay ñaar ñetti nit yoo xam ne sama genre yi kenn xamu leen, ñi la xam ne yàgg nañ taxawu tarixa bi si gox bi, ñoom ñu jël affaire bi teel ko seen bopp ndax mu mën a am fu mu yegg. Donc incha Allah si noonu lañ lay joxee kàddu nga def orientation yi si war yëpp, incha Allah. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq si kàddu gi leen di tiim, jiital si nuyoo bi kilifa yi ñu fekk si jotaay bi yépp rek, di leen baalu xaq bu baax a baax, di jéggalu si kàddu yi leen di tiim. Comme ni ko Pape Matar waxe, mbir mi mbiru jullit ñëpp la, waaye mbiru waa xadara malikiya bi ñëpp la. Comme ni mu ko waxee itam, dafay jaadu lu mel nii bu taxawee, képp koo xamante ni si gox bi nga dëkk wa imma si famille bi nga bokk, de manière générale da nga war a ñëw jàpp si sa kéemtulaay kàttan. Malgré ñun xëy na peut-être boobaak léegi ñuy doogay teew si réunion bi, ba tax na dañu sañoon sax dañuy toog déglu comme ñëpp rek. Waaye comme ni ko Samba Almaxtum waxe sànq, fa am loo xamante ni si bu jàllee comme ni mu war a jàllee, dañ koy moomale kenn. Mën na nekk, mën nañoo wax ñoom Pape Matar masalan wala ñoom Mawlaaya, seen mbir mi réussir na. Mais tey bu échec wala mu am benn faay bu ci am, dañuy wax Tijaan yi échec nañu. Kon képp koo xamante ne si war nga si jàpp si anam yi nga si war a jàpp te defoo ko, lépp lu si yàqu yi tamit say responsabilité da si nekk. Moo tax dañuy soññi ñëpp rek pour ñu taxaw seen kéemtulaay kàttan. Xam ne mbir mi tamit barigo tiir la rek, ku nekk li nga ci duggee noonu nga ciy taqe. Bu ko defee, li ñuy waaj, li ñuy gën a insister mooy si wàllu organisation bi. Stade bi gaa daan ngeen ko defee fu yaatu, mais ren si stade bi lañ koy defee. Li ñu war a njëkk mooy mu am organisation boo xamante ne si day mucc ayib, day mucc ayib. Stade bi du nekkul fi xadara bi da amee rek sur la place, mais arena tour li wër stade bi, ñu bëri si organisation bi, buñ ko dee organiser, dañuy focaliser wu si fiñ koy defee.
Gis ngeen xadara Mawlaay bi fi amoon comme noonu, organisation bi dafay laaj li wër stade bi ak lépp, rawatina organisation bi ñu jàppale ko ki ko jiite, bañ a ñun ñëpp rek, képp kuy organiser bañ a dugg si biir stade bi rek, fi ngay taxaw pour ñu gis la. Loolu mooy li gën a ndaw si organisation. Léegi nag loolu li koy waral mooy ñiy organiser ñooy fas yéene déggal ki leen jiite, ñu am taxawaay bu am solo li war stade bi, parce que terrain bi li ko wër lépp nit ñi dañ ciy fubal, moo xam programme am ak mu ñàkk am, xale yi ko wër dañ koy fubal, bal bi day daw di dugg si biir terrain bi. Et puis yoon la fu oto yi bu ñu dajee si mbedd yi dafa xat, bu amul organisation bu fa am ci bitti, oto yi bépp bruit bu ñu def day ñëw si biir stade bi, te loolu moo gën a mën a perturber xadara, mooy li wër stade bi. Quatre koñ yëpp yoon la yoo xamante ne si nit ñi dañ siy jaar. En même temps àjjuma ak yooyu, mbedd mag bu amee ay programme li ëpp foofu la oto yi di jaar. Léegi nag kon il faut que ñu am organisation bi am nu mu taxawee si ginnaaw, organiser boo xamante ne si benn oto du fa taxaw bay def yenn genre klaxon bu bruit di fa am, parce que xadara yéen ñëpp xam nañ bu ñëpp ne tekk pour lu leen perturber dafay yomb. Loolu itam ñu veillé si bu baax a baax. Li si am solo rek mooy organisation bi, ñëpp taxaw te bañ a feeñ. Ku nekk bëggee taxaw si kanam rek pour lu saboter bis bi day yomb. Liggéey yi dina bare si biir, yomb na organiser parce que dañ ko barrière ba mu stade bi taxu koo rëy lool, ni mu def neex na organiser. Kon li liggéey bi fi muy nekk mooy li wër stade bi ak oto ak parking beeg yu ni mel. Ñëpp daal taxaw fa seene joxe 100 %, bañ koo tricher, jàpp si anam yi mu gën a rafete. Loolu daal laa si woo ñëpp, ñu boole ko def ko seen yëfi bopp, surtout ñu teel a ñëw, teel a organiser ba pare xool ki jiitu, ki jiitu ñëpp déggal ko, fas yéene mu orienté leen ñu jaar si yoon wi ñu war a jaar. Loolu daal mooy suñu kàddu, di jéggalu si kàddu yi bu baax a baax. Ax da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Kàddu yi ëppoon naa bañ a wax. Xam naa waa organisation, ils ont pris bonne note si yi ngi fi wàcce yëpp, ndax am na benn point bu am solo boo fi tudd. Xam naa après incha Allah bi ñuy résumé rek dinañ ci ñëw. Am naa directement rek dañuy jox sëñ Mbaye Diouf, mu la xam ne kilifa la si gox bi, jiite daayira Muxtafin, mu nekk ku yéwén vraiment, ko wàcc boppam. Moom nag, comme niñ ko waxee woon rek, xam naa rappel lay doon rek, mais moom maîtriser na carrément li ñu fi tax daje. Ak ñeneen ñi soog a ñëw, dañ leen di rappeler rek ne daje bi dañ ne ab naaw yi xadara Tijaani di section Yeumbeul Djiddah Thiaroye Kaw. Buñ ko waxee nag, dans les normes, kuréel yi fi nekk, njiiti ñoo ko waroon jël ŋànk ko, parce que erreur bu fi mënti am, ni ko président di waxee rek, toj toj bu ñu fi def, kenn du tudd Pape Diop, kenn du tudd Modou Diaw, dañ naan ala kilifa ya sa gox ba. Te xam naa su boobaa sëñ Mbaye Diouf moom si tête de liste yi lay bokk. Loolu tax na ñu ne nañ woote réunion bi, bu ko defee le 13, lépp loo xam ne war nañ ko def, ñu jëm ko xool. Bu dee lu ñuy rocc la, ñu rocc ko, lu ñuy soppi, ñu soppi ko, lu ñuy dugal, ñu dugal ko. Ba pare aussi président daayira yi ñu jël seen engagement si ABNAW bi, xam ne ñoom ñëpp si war a am représentant. ABNAW noonu lay doxee. Daayira yëpp bu si président bi bokkul, dina am ay représentant, ñaar ñu góor, ñaar ñu jigéen. Loolu tamit bëgg nañ aussi ñu fi teewal daayira yi, bu ñu yeggee seen bureau, ñu jéem a dox loolu ba incha Allah daal mu gën a mu mën a matale. Xam naa si noonu lañ lay joxe kàddu, incha Allah nga defal ñu orientation yi si war yëpp. Bismillah.
Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq yéen ñëpp, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla sunu borom bi boole ñu jéggal, di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy def li ko soob, ñi nga xam ne Yàlla dogal na nu daan ànd ak ñoom, Yàlla dogal ñu jiitu nu, Yàlla na Yàlla yokk seeni leer. Ñun ñu fi desin yi, Yàlla na sunu borom bi defal nu tawfiix ak taysiir, kon mu gudd te ànd ak wér ak jaamu Yàlla bu ñu nangu. Tabaarakallaahu, li ma fi jot a fekk ci waxtaan bi, macha Allah, Alhamdulillah la ñuy wax, te xam naa ne boroomi xel rek ñoo fi nekk, tabarakallah, di joyal seen xel ci li nga xam ne moom la ñu bokk, muy xadratu malikiya bi. Di ñaan Yàlla liñ ci yaakaar ci ndam, Yàlla na sunu borom bi defal na ci lu sut sunu njort, incha Allah. May joyal sama kàddu rek ci wàllu côté organisation ak wàllu décentralisation, parce que mbir buñ koy organiser pour mu jàll, am na loo xam ne ñun ñi ko moom noo ko mën a jàllale. Jàllale bi nag bokk na ci ñi nga
Ba incha Allah lépp lu si mobilisation rek nga def ko. Donc xam naa dañ lay jox kàddu aussi, nga xool rek lépp loo si bëgg wax nga wax ko, loo si war a soxla.
Aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di jéggalu nag ci kàddu yi ñu yëkkati, di leen kii bi, di rafetlu jotaay bi trop vraiment. Na buñ toogaay bi rafetlu nañ ko ci bëgg rek Yëmbal jëm ci kanam, nga waxuñu ab naaw jëm ci kanam, ndax boo seetloo Yëmbal xadara bi dafay am doole, te bu ñu mouvement yi àndoo booloo rek, macha Allah, lépp dina jëm ci kaw. Ma seetlu ci wax yi nga xamante ne suñ kilifa yi moom lañ wax, lépp dafa dellu ci organisation. Organisation mooy programme, surtout muy endroit bi koy wër ak ci biir. Kuy organiser rek di bëgg ñu feeñ wala gis ma wala télé yi jël ma rek, defe naa échec dalay yomb. Dañuy def lépp te Yàlla tax. Waa organisation taxaw liggéey, am pas-pas bu mat. Bu ñu wane nii dañoo bëgg lii bi xadara bi nangam sangu jaabante, non, dañuy liggéey te Yàlla tax. Organiser bu mat, képp ku xamante ne organisateur la nekk ci biir Yëmbal, ñu nga dem ànd ak ñun liggéey. Ndax defe naa affaire muy président, présidente ak yépp, bu ñu demee ba bisu xadara dañuy wàcc. Kon benn organisation kase moo am droit di liggéey wala muy fonctionné wu. Ñu buñ jógee ci loolu, ñu delluwaat ci nga xamante ne mooy cadre jigéen ñi di ñëw ci xadara bi. Ndax suñu seetloo suñ mbokki jigéen ñi bu ñuy ñëw, duñu bàyyi xel yu bari, te lu ñu jam dafa yomb. Ndax bu ñuy wax duñu wax xadara bi, tijaane gis ngeen la ñuy def la ñuy wax, muy ci solun bi, ci doxin bi ak ci ba ci yar yi. Na defe naa même benn waxtu bi ngay yar sa bopp dafa am solo, ndax nit moom mënoo koo yar, ku nekk na jógee këram noonu lay mel. Ñu koy ñaan loolu bu baax, ñu ciy gën a bàyyi xel. Ñun jigéen ñi nañuy def le tout ba benn jam-jam buñ koy am ci ñu, parce que ñun ñoo yor xadara bi. Xadara bi lu mu fees fees, jigéen ñee ko yor. Kon ñu ñoo ci war a gën a mën a bàyyi xel, di ñaan Yàlla nag lépp lu ñu bëgg sóobu ko, ñu àndandoo ko liggéey ko, li réussir bi nekk réussir yu Yëmbal. Xadara bi ñëpp ñëw dugal ci seen loxo, xam ne du xadara kenn, du xadara ñetti nit, du xadara benn nit. Yàgg nañu ko wax, xadara seen xadara bi yéen kase la, du xadara ñun kase, xadara Yëmbal ñëpp la. Lu nekk rek boo jàkka ji yaa ngi di, buñ ko ubbee ñëppay dem julli ji, nañ ko jàppee noonu. Bu ñu ubbee xadara bi ñëpp ñëw xadara ci jàmm ak salaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mais ni comme si jariñoo leen dara si xadara bi, alors que réussite bi à 80 % jigéen ñi la si wàllu wépp, organisation beeg taxawaay beeg côté xaalis ak lépp. Donc si noonu rek dañuy bëgg ngeen jël sànni seen kàddu, bu amee aussi ay joote yoo leen def ngeen def ko, ñu mën see bàyyi xel incha Allah. Soxna Nafissatou, bismillah.
Bi comme ni nga ko waxee rek, kon ñun jigéen ñi nañu gën a farlu. Mbir mi daal suñu mbir la, kon ñu topp ci ginnaaw ki jiitu, amul sax ku jiitu, mais booy defar daal na rafet, na ñëpp mànkoo def benn say defar pour ñëpp la, pour tarixa Cheikh moo ñu tax a jóg. Kon lépp lu ñuy def daal nañ ko ñëkkee ñun jigéen ñi, defaraat suñu solin, suñu jëfin, ndax ñun ñoo mën a defar, ñun ñoo mën a yàq. Maa ngi jéggalu nag ci kàddu bi, mu néew ma wax, maa ngi jéggalu baax.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar, di baalu xaq, di baal, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Xam naa kàddu yi moom du mën a bari gaa, kilifa yi wax nañ lépp. Di jéggalu aussi bu baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati mu leen itteel. Man moom fi may waxee rek toujours mooy wàllum organisation comme d'habitude, parce que daanaka ñi fi jot a jël kàddu yëpp ci côté boobu lañ gën a souligné wu.
Gis nga, xadara bi dafa nekk li nga xamante ne nii peut-être amaana ñu ngi koy xeeb wala boog ci waxin, ngeen baal ma, xeebuñu ko sax, mais dañoo war a xam ni loo xamante ne dafa laaj organisation la. Nekkul benn nit, nekkul ñaari nit, comme ni ko ñëpp waxee. Donc pour man, le maximum possible dañoo war a organiser wu, war a jàppalante aussi suñu biir, bàyyi di wax aussi xadara bi benn bloc moo ko moom wala bloc bi moomu ko, parce que ñun ñëpp ñoo ko moom. Parce que jàpp naa ne ñun ñëpp ñoo ko moom, raison pour laquelle moo tax ñuy def de telle sorte ay porte à porte, ay caravane, di dugg fu nekk di yëgle activité bu ne buñ gis ne war na mën a demal xadara bi kanam, ñu dugg ci di ko lijjanti et tout ça. Di si woo ñëpp, wax dëgg Yàlla, comme d'habitude, di si woo jigéen ñëpp, di wax ne xadara bi du xadara benn nit, xadara Yëmbal bi yëpp la. Ñun ñëpp nañuy ñëw, ñu bokk ci xadara bi, nekk ci ay membre. Incha Allah, bu bis bu jotee, ñun ñëpp ñu mën a toog sol suñu yëre yu weex, waa def tekk ak organiser comme d'habitude, ñu daal di koy def ci xadara ci jàmm, jeexalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Li nga xam ne tamit dama koy sànni juste pour waa organisation la, encore une fois, jigéen ñi dañoo am part ci organisation xadara. Amaana mën naa ne bu dul ñun dina xaw a échec, mën naa waxee noonu. Peut-être naa ay góor kese mën nañu toog di xadara, parce que xëy na jigéen ñi mën nañ ko bañ a def, mais bu dul ñun xadara bi mën na échec. Ñu baal ma ci kàddu gi ndax kenn du ko wax, mais dama bëgg ñu xam ne lépp loo xamante ne ci àddina dafay dox, bu ci jigéen bokkul rek, amaana antu ba du yomb. Donc nañ bàyyi xel ne ñun jigéen ñi tamit dañ see am wàll, dañ see am cër, suñu cër dañ ko war a jël.
Salaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ne dañuy ibbee ci nuyoo yi suñuy kilifa yi fi toog. Si njëkk moom Mawlaay Abdou Aziz, ñu ngi lay ziyaare bu baax et di nuyu suñu kilifa ki ñu jiital, mooy Aji Pap Diop. Ñu nuyu, di leen ziyaare bu baax, di ziyaare Haji Mod Diaw. Bu defee rek mu jottali ñu ko nuyoo si ñëpp ñu fi toog, di nuyu délégué de quartier yi fi toog yëpp, macha Allah, ak ñi fi teew ñëpp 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 rek ñu ngi leen di nuyu. Waaw, di wax rek ci turu suñu président mooy Babacar Ndiaye, xam ne mu ngi fi woon di suba ba léegi, amaana ci itam naaw rek la nekk. Donc ñun nag suñu parti moo di wàllum organisation bi. Yaakaar naa ni ba am naaw bi ba ñu jàppee jour le 13 bi ba léegi, ñu ngi woon ci réunion yi, ñu ngi woon ci yitte yi, ñu ngi woon ci bépp moyen boo xamante ni dinañ ko mën a def ba nga xamante ni incha Allah jour le 13 bi dina mucc ayib. Ndaxte comme ni nga ko faral di waxee rek, yaakaar naa ni stade ak terrain bi fii bokkul. Kon donc dafa laaj taxawaay, laaj nag beneen façon organisation ba nga xamante ni képp ku ñëw ci journée bi du la xeeb. Li jëm ci wàllum logiciel, lu jëm ci wàllum organisation bi ci biir pelouse bi, alentour bi, comme ni ko ñenn ñi waxee. Donc loolu yëpp daal tënk nañ ci, bàyyi nañ ci xel, te incha Allahu rabbi ñoo ngi ciy waxtaan ay mois ak i mois. Donc bi si jiitu rek bu may wax bu gën a am solo, di wax ne ci turu organisation bi moo ngi lancé appel fépp fu waay mën a nekk, na ñëw jàpp ci ab naaw bi, na ñëw jàpp ci pour le 13 bi mu réussir ak jàmm ak salaam. Bi si jiitu nag mooy caravane bi ñuy waaj. Caravane bi di si woo ñëpp, di wax fépp fu waay mën a nekk na ñëw jàpp ci caravane bi. Bu ko defee caravane bi jàll, bu ko defee message bi jàll, parce que am na message yu am solo yoo xamante caravane rek lañ ko mën a jàllalee. Kon di si woo ñëpp, di wax na ñëpp ñëw. Te it am na yoo xamante ni tamit waxtaan nañ ci li jëm ci wàllum pelouse, loo xamante ni tamit dañ ko fay tere. Loolu yëpp waxtaan nañ ko te tënk nañ ko. Waaw, di woo tamit suñu mbokku, waaw, jigéen ñi, na ñëpp ñëw, comme ni ko ñenn ñi waxee fii rek. Di si woo jigéen ñi ba pare ñu respecté tamit solin yi, ñu respecté ko, parce que tamit ñin waa Yëmbal, ñin am naaw bëgg nañ bii bu jàllee ñu bokk ci am, ñu bokk ci.
Yàlla atte na tey ci suba ñëw naa fi, ndax ñoom ñi dañoo defoon délégation ñëw kër ga, doon leen indi sama carte invitation. Ñu xamaale ma réunion bi, ma leen bu sobee ci kattanu suñu borom, buñ ñu Yàlla dimbalee ba booba, naa fexe nu ma ca teewe. 10 heures fi la ma fekk, parce que am naa fi 30 minutes doog a dellu kër ga. Ba léegi la ma Maguette o ne ma mel ne ñu ñuy jege si nañ, kon maa ngi agsi. Kon lépp loo xam ne am naa fi retard ci diggante su maa leen koy jégalu. Yoo xam ne alkamalu la doomu adama matul. Kon nag jàpp leen ne bés bii ñun ñoo ko bokk, sunu bis la. Kon liñ ci war rek mooy def ca loo xam ne ni Yàlla na Yàlla sàmm defal na ci lu kaw seen njort ñu ñëpp ci dara Yonent bi. Jataay bi ñu toyee it ñu toog, Yàlla bu mu doon su mujj gi jataay yi. Yàlla na ko def ay ati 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 at, at mu ñëw dàq ba ca des. Yàlla nañ ko fekk ak tal ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow mën a Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def. Man nag ni ma koy faral di waxee toujours ne leen man sama seen jàmm la, ci seen bëgg-bëgg ci lay xëy, ci lay gont. Xaaruma lu may seen ndigal, déglu ma lu may seen ndigal. Kon incha Allahu lépp loo xam ne sama faveur la, ma war ko faa def wala ma war ko faa indi it ci kàttanu suñu borom mu ànd ak dogalu Yàlla, je suis prêt, je suis partant. Kon nag na seen xel dal ci loolu te xam ne maa ngi yéen a bokk mbir mi. Oustaz, maa ngi lay ziar. Diop, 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 maa ngi lay ziar Diop, jërëjëf, macha Allah. Kon nag Yàlla na Yàlla fayal ñu leen, guddal seen fan. Ndaw moom ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Kuy mën a jublu fi Yàlla na sama borom jublu. Abdoul Aziz Ndiaye, ah, yow mi jiite xale yi, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, rafetlu sa taxawaay, rafetlu sa toogaay. Wax dëgg Yàlla ak yonent ba moom, macha Allah, macha Allah. Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi gërëm bu baax. Directeur, xaw ma directeur, xaw ma président, yow it ñu ngi lay jox, yow mi jiite commission bi, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla ñu yeggali seenu ndaw. Ndax lii ngeen def kat lu Yàlla gërëm la, lu Yàlla gërëm la. Mbuus dafa lu gën pepp, te lii ngeen nekk mooy dëgg. Yàlla dëgg rek la bëgg. Kon nag yal na Yàlla jàppale leen ci, yal na Yàlla lafal leen cat, yal na Yàlla ma lafal leen cat, Yàlla ngeen egg na yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, rawatina sama goro bi di Maguette Koundoul. Wax dëgg Yàlla xale la boo xam ne bii dana xale bu loo xam sa mën a bokk yi mag te Maguette, macha Allah, macha Allah, ci bi ko suñu diggante ak moom mi ngi koy matale guddi bëccëg. Kon nag Maguette, yàlla na Yàlla jàppale la. Muy 57 délégués de quartier yi, bàyyiwuma kenn. Képp koo xam ne kenn nattaangol ba ci waa Yeumbeul Nord, bàyyiwuma kenn. Na ñëpp ñëw, ndax bés bi seen nattaangoo la, seen bésu nattaangoo la. Kon nag fu ma nekk war ngeen faa mën a nekk, lu ma woote war ngeen caa mën a wuy ji leen si rawatina lu jëm ci Yàlla ak yonent bi. Kon nag maa ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuma ci suñu président délégué de quartier yi nga xam ne mooy El Hadj Saliou Diop, teg ci Moussa Diop, teg ci Ablaye Kassé ak ñi ci des ñëpp, muy le 13 décembre incha Allahu rabbu, buñ ci Yàlla yóbbu bi ci terrain central bi. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko fekkee tal ak ci jàmm.
Joxe suñ professeur sëñ Abdoulaye Niang, bu ko defee moom lépp lu jëm si wàllu imaam yeeg yëpp, waaw, mu defal ñu si benn.
Ñu ngi leen di ziar, di ñaan Yàlla li nga xam ni ñu ngi koy dëgmal, yal na Yàlla may ñu ñu egg si ak jàmm, doxal ko ak jàmm. Yal na Yàlla dugal ci loxoom, yal na am réussite. Réussite bi yal na am jeexital si njaboot gi, si dëkk yi, diggante taalibe yeeg jullit yépp. Mu mel ni sunu daje bi dañuy ci woo képp koo xam ne Yàlla dénk na la cër si diine, ngay imaam, ngay boroom xam-xam, nga jiite njaboot. Ndajeb Yàlla la, Yàlla lañ ciy tudd. Ñu ngi sàkku teewaayu nit ñu baax ñépp. Vendredi le 13 incha Allahu décembre, fii ci terrain central bu Yëmbal, xadratu jumaa lañ ciy def, ci sàkku ñépp teew ci, ñu tudd Yàlla, ñaan Yàlla, waxtaane diine. Su ko defee ñu bañ a guddal rek, sëñ Abdou, ñu yemale kàddu yi foofu. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di jox sëñ Thierno Yaya Ba, bu ko defee moom sëriñ daara yi, ñoom ñi nga xam ne képp koo xam ne.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul jotaay bi.
Te mu def ko mbooloom sunna ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon bu ko defee, comme ni ko kilifa yi waxee rek, di ci woo sëriñ daara yépp, rawatina sëriñ daara yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci Yëmbal bi yépp, tabarakallah, di ci woo imaam yi, di ci woo délégué de quartier yi, incha Allah. Ñu leen di woo nag ci suñu xadara bi nga xamante ne ñoo ngi koy def le 13 décembre fii ci stade bu Yëmbal di terrain central, incha Allah, à partir de 17 heures. Kon nag ñu ngi leen di sant ci loolu, di leen gërëm, tabarakallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal si barke sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu ilimaan, nuyu délégué de quartier, barakallahu, nuyu ñoom Serigne Pape Diop, Serigne Mouhamad Diaw ak Serigne Abdoul Aziz Ndiaye, tabarakallahu, Serigne Souleymane Diop ak mboolem kilifa yi fi nekk. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na wax farata yàggul, te ku ne xam ne ñun ñëpp suñu farata lañu. Damay wax ne Yëmbal kenn dootu leen jàngal événement, te xadara bi ak katmiya Serigne Abdoul Aziz Ndiaye bi dafa bokk ci bis yi nga xam ne ñoo gën a defaraat dëkk bi. Loolu la Yàlla dogal, bokk na ci bis yi nga xam ne defaraat nañ dëkk bi. Kon nag ren bu ñu demee ba ñu jël xadaratul juma bu toll nii, àdduna bépp di ko wàcc, muy le 13, ñu yóbbu ko terrain central, kon taxawaay war naa gën a mën a amaat. Ndax damay wax ne mbir mi du ndamu Mouhamed Diaw, du ndamu Serigne Pape Diop, mbooleem koo xam ne yow yaa ngi taxawal Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Yëmbal, sa ndam la. Ndax nag terrain yombul. Tey ñu bari ñii dañuy ñaan Yàlla mu dox, ñii dañuy ñaan Yàlla mu échec, te mbiru Cheikh Tidiane du échec. Loolu la Yàlla dogal. Wax naa ko démb Serigne Mouhamed Diaw, ma ne ko Pape Diop day jàmbaar la lool, ndax démb dafa am fu ñu doon defee xadara, waaye gannaaw Yàlla Diop bokk na ci ñu sauvé xadara bi. Kon Yàlla na ko Yàlla fay. Liggéey boobu nag mu liggéeyal Cheikh Tidiane, loolu rek lu rëy la. Kon Yàlla na Yàlla dolli sutura. Yëmbal nag duñ leen jàngal événement, ndax lépp loo xam ne war nañ ko def ci xadara bi rek, defe naa ne def nañ ko. Waaye man tam maa ngi woo mbooleem koo xam ne taalibe Cheikh Tidiane nga, nga yëg ne Yëmbal dañu am bis bu mag, muy bisu vaar, bis boo xam ne moo gën a mag Yëmbal, muy le 13. Le 13 nag li mu ëmb ku ne xam na ko, mooy axat. Moom la imam chef de quartier bi wax léegi, mu ne maa ngi woo 57 délégué de quartier yi. Ah, loolu turu Yàlla la, mooy mujjibu. Ñoom sëñ Abdou ñi xam nañ ko, dëgg Yàlla ku ne xam na ne 57 moom lu baax la. Kon délégué, yow la ñuy sànni devis. Gis nga 57 délégué quartier yooyu, fexeel ñoom ñëpp ku si ne ñëw si jotaay bi, ndax bis bi yow sa carte lay amee. Te dañuy wax ne fu ñu lal mbalaan moo gën fu ñu lalul mbalaan. Bis bi nag délégué, boo fi génnee sa taxawaay na gën a yokk. Yow koo xam carte boo xam, fexe leen ñu ñëw ci bis bi, ndax gëm nañ ni ku fa ñëw Cheikh Tidiane tappal la grade. Yàlla na Yàlla dolli sutura ci barke yonent bi. Ñu ngi jégalu bu baax.
Ci noonu rek la ñuy demee, incha Allah, ñu jox sëñ Thierno moom mi la xam ne moo fi teewal waa Abnaaw Jàmmagën, moom sëñ Thierno Mansour. Ko defee yàgg nga organiser.
Bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal ci barke sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu ilimaan, nuyu délégué de quartier, barakallahu, nuyu ñoom Serigne Pape Diop, Serigne Mouhamad Diaw ak Serigne Abdoul Aziz Ndiaye, tabarakallahu, Serigne Souleymane Diop ak mboolem kilifa yi fi nekk. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na wax farata yàggul, te ku ne xam ne ñun ñëpp suñu farata lañu. Damay wax ne Yëmbal kenn dootu leen jàngal événement, te.
Xadara bi ak katmiya Serigne Abdoul Aziz Ndiaye bi dafa bokk ci bis yi nga xam ne ñoo gën a defaraat dëkk bi. Loolu la Yàlla dogal. Bokk na ci bis yi nga xam ne defaraat nañ dëkk bi. Kon nag ren bu ñu demee ba ñu jël xadaratul juma bu toll nii, àdduna bépp di ko wàcc, muy le 13, ñu yóbbu ko terrain central, kon taxawaay war naa gën a mën a amaat. Ndax damay wax ne mbir mi du ndamu Mouhamed Diaw, du ndamu Serigne Pape Diop. Mbooleem koo xam ne yow yaa ngi taxawal Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Yëmbal, sa ndam la. Ndax nag terrain yombul. Tey ñu bari ñii dañuy ñaan Yàlla moo dox, ñii dañuy ñaan Yàlla moo échec, te mbiru Cheikh Tidiane du échec. Loolu la Yàlla dogal. Wax naa ko démb Serigne Mouhamed Diaw, ma ne ko Pape Diop day jàmbaar la lool, ndax démb dafa am fu ñu doon defee xadara, waaye gannaaw Yàlla Diop bokk na ci ñu sëfee xadara bi. Kon Yàlla na ko Yàlla fay. Liggéey boobu nag mu liggéeyal Cheikh Tidiane, loolu rek lu rëy la. Kon Yàlla na Yàlla dolli sutura. Yëmbal nag duñ leen jàngal événement, ndax lépp loo xam ne war nañ ko def ci xadara bi rek, defe naa ne def nañ ko. Waaye man tam maa ngi woo mbooleem koo xam ne taalibe Cheikh Tidiane nga, nga yëg ne Yëmbal dañu am bis bu mag, muy bisu vaar, bis boo xam ne moo gën a mag Yëmbal, muy le 13.
Sëñ Daouda Sow moom mu wax ñu ñoom lan lañu waajal si wàllum sécurité, nga xam ne incha Allahu rabbi ñëpp dinañ am xel mu dal ci loolu. Bismillah.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp rek, di nuyu suñu kilifa jotaay di Mawlaay Abdou Aziz Ndiaye ak Tidiane bu Mam Malick, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu Xaaji Pape Diop mu yóbbaale góor ñi, di nuyu Xaaji Jaw Xalifa, di jaajëfal ñëpp, di nuyu président Soxna Aida mu yóbbaale jigéen ñi, di leen jaajëfal bu baax a baax si jotaay bi tey. Te yaakaar naa ni su dee ay ndaw lañu te jëmmal lu mel nii, te fi ñu jëm daanaka yomb na yombul, te turu stade ñëpp xam nañ ko. Te yaakaar naa ni soo woowee ay nit ci bis yu mel nii, yoon na nga gérer leen seen sécurité ba suñ ñëwee ñëw ci jàmm, ñibbi si jàmm, te ñu bañ ci am benn gàllankoor. Di ñaan Yàlla nag ci liñ jublu nii, Yàlla nañ ko Yàlla mot lil bañ am ci lu kawe suñ jot ci barke Cheikh Ahmada Tidiane. Di si jaajëfal ñëpp rek, comme ni ko sëñ Pape Matar waxee léegi, di jaajëfal gaa yëpp nag ci seen taxawaay. Comme ni mu ko waxee rek, yaakaar naa ni lim laaj ci côté sécurité, incha Allahu rabbi, ñu ngi ci doon waxtaan ak Babacar, président d'organisation bi. Amoon nañ ci ay jéego yu ñu ci def bu baax a baax, ba ñu ngi ci jaajëfalaat ñëpp nag. Soo gisee ñu gën a jëlaat kàddu tamit di ñaaxaat nit ñi ci côté sécurité, kenn ku ne si ñun rek yaakaar naa ni war na mën a doxal mbir moomu. Te benn affaire da ci am, mooy que ni stade yomb na yombul, effectif bi mu laaj, kenn ku ne rek yaakaar naa ni war na mën a protéger képp ku fa ñëw tamit mu ñëw ci jàmm, ñibbi si jàmm. Côté sécurité bi na doy. Te yaakaar naa ñu ngi ci wax. Beneen bi ma ci waxaat mooy croix rouge. Te yaakaar naa ni insisté naa ci du benn du ñaar. Xadara stade donte ni mënta ñàkk, mais croix rouge faa mu am ci. Bokkut ak xadaraat yi ñuy def ci secteur yi, parce que stade li mu làmboo dafa bëri. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax côté croix rouge bi, côté sécurité bi, ñu gën ci taxaw rek incha Allahu rabbi, te daañ ci def suñ kéemtalaay kàttan te yaakaar.
Surtout suñ sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy rendre hommage ci bés bi. Bëgg nañ aussi boo jëlee kàddu woowaale mbokk yeeg yëpp incha Allahu rabbi. Bismillah.
Mbooloo mi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ci jiital kilifa yii toog ci sunu wet, Alaaji Mamadou Ndaw, délégué de quartier, ak njaboot gim ko àndanteel yépp. Yaakaar naa ne tey mag ñi, ku leen yeewoon du ngeen rus yéen ñi fi ne, ndax tamit nañ jël lépp delloo ko ñi ko moom. Lii jéem nañ ko ba tàyyi, fexe nañ ci ba tàyyi, Góorgóorlu nañ ci ba tàyyi ba wuyu ci seen borom. Waaye nag tàyyi tàyyi yooyu moom ndeke moo indi meññi njaboot gi, njaboot gi ñëw taxawe loolu. Kon loolu sant Yàlla la, te insha Allahu dana dox, ndax ci barke mag ñi ngeen di doxale. Incha Allah Yàlla dina def bu ngeen jéem mukk lu ngeen tële ci ngëneel. Yàlla na ko Yàlla def. Mu tolloog nag Yëmbal, Caaroy Kaw ak li ko wër yépp, mag ñi dañ fay liggéey liggéey yu mucc ayib. Am ci ñenn mag ñi ñoo xam ne boo bañee juum tuddal ñenn, bàyyi ñi ci des, ñi nga tudd yóbbaale ñële. Ndax boo nee Alaaji Taala Ndaw, ne góor gi mën Mangoone Juuf, nga dellu si tuuti rabaatar ñëw Caaray Kaw, tudd ku mel ni góor gi Adama Jaañ, Alaaji Malick Jóob, mag ñu baax ñooñu rek, pour bañ a tudd, bañ a tudd, bañ a tudd, ndax booy tudd rek il faut nga lim, te ku lim rek da nga desal. Àndoon nag ñeen seeni moroom ñu ànd liggéey ci xadara bi, liggéey boo xamante ni tey kenn du ne accam, ndax boo gisee meññanteef bi muy njaboot gi liñ fi bàyyi, gën a am pas-pas, gën a am yitte, gën a am tax ci ñoom. Mën nga ko waxtaan xale yi xam ko, ndax ñi ma jëkk a tudd xale yi xamuñu leen, waaye ñeneen ñi ci des soo leen tuddee rek njaboot gi mën nañ leen a xam. Taxaw woon lii ngeen gis li daan am foofu ci terrain bi muy guddik Cheikh, te ku ne xam ne terrain am na lu mu baaxoo, waaye ñu def ko fa ak yeneen ak yeneen ak yeneen, di gaare seeni oto fii, def ay convoi, di dem Tiwaawan, di dem Faas, di dem feneen ak feneen, te lépp ci xadara bi. Yéen su ngeen ñëwee di taxawee loolu, jar ngeen a sant, jar ngeen a gërëm. Lii nag ngeen ñëw sumb ko, taxawal ko, seen alal la, da ngeen cee bokk sofu ci tamit, parce que jeexitelu mag ñi la. Ngeen ñëw taxawu ko, mais nii ngeen ko taxawoo dana leen taxawal. Gis nga nii ngeen ko jëmmalee.
Ñëwaat si résumé bi, dañuy jox directement Mawlaay Abdou Aziz Ndiaye, moom mi dernier intervenant. Bu amul keneen ku bëgg jël kàddu si mbooloo bi am lu mu dugal, kon ñu jox ko incha Allah.
Ñu ngi ziyaara ñëpp, ñu ngi balu àq ñëpp, ñu ngi masawu ñëpp coono itam. Di jiital ci nuyoo bi imam ratib bi ak seeni naayib, waaye di si toftal chef de quartier ak seen notable yëpp àndal teel. Yal na Yàlla sàmm te taxaw. Di wàcc si fii ñu nekk, di sant ak gërëm ki ñu yombalal place bi, di honorable député Mouhamadul Amin Al Bara Gaye, Mouhamadul Amin Bara, ak mboolem lu mu jiite ak mboolem quartier bi yëpp. Donte sunu moomeel la, waaye bokk na ci ñu ko yombalal. Su ko neexoon du fi am. Kon ñu ngi koy ñaan Yàlla, li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla sàmm te taxawu ko ak mboolem li muy liggéey loolu ñëpp. Waaye di wàcc ci xadara bi, di jiital ci nuyoo yi ñi Yàlla jiital, muy Serigne Pape Youssoufa Ndiaye, ñu gën koo xam ci Pape Diop, di sunu rakk ci at, ànd koog Serigne Mouhamadou Diaw, sunu bras droit, tabarakallahu, et ànd ko ak Serigne Oustaz Souleymane Diop ak Tijani Al Amin, Serigne Pape Makhtar bu Seyd Al Hadji Malick ak Hadji Cerno ak mboolem ñu ko àndanteel yëpp. Di si toftal madame la présidente soxna Aïda Fall, sunu soxna, ñoom soxna Touba, ñoom soxna Ndecc, ñoom soxna Yacine ak mboolem soxna yi fi nekk yëpp ak ñi nekk ci waañ bi. Yàlla na Yàlla sàmm te taxaw. Waaye du ñàkk ñu tudd ci sunu mag Sunu lépp, sunu kilifa, di waa kër Maam Borom Touba, waaye di sunu chef de quartier, di Serigne Mouhamad Ndaw, di ku baax. Buñ nee diw baax na, nañ laaj ndax mbokk yaa ko wax wala déet. Man mi yaroo seen biir, ñu yar ma depuis ma nekk xale ba tey, may am 15 ans la nekk ci ñoom ba léegi, nekk seen loxo ba léegi, dara ñaawul. Buñ ko nuyoo, nuyu nañ sunu mag, sunu xarit, sunu président, sunu sëriñ rais sëriñ Babacar Diouf, mu yóbbaale mboolem ku bokk caare kaw ak mbooleem waxta fii ne yëpp. Tabarakallah, Yàlla na jàmm yàgg. Noonu la ñuy nuyoo sunu mag, sunu chef de quartier, tabarakallah, Seydi El Hadj Malick Guèye, di ku bëgg tabarakallahu tariqa yu bëgg ay rakam, fuñ dajee mu soññu, tabarakallah. Di nuyu assistance bi fi nekk yëpp, oustaz Yaya Ba ak mboolem oustaz yi fi daje. Di nuyu sunu rakk, sunu xarit, di jàmbaar ci kër gi, sëriñ Mouhamadul Habib Diop Al Amin, Sëriñ Moustapha. Di nuyu nag yi fi daje yépp nag, nga xam ne xadara bi ay daaira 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 la, tabarakallahu, ñoo daje. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Mu mel ni lépp boo ko tënkee, li fi góor ñi ak jigéen ñëpp wax dafay dellu ci organisation. Kon mbir mi organisation moo ko yor. Lan mooy organisation? Organisation bi ci jiitu, est-ce que xam nañ bal la? Mooy discipline. Yar mooy lépp. Xam nga léeg-léeg dangay gis ci xadara yi, nit ñi ñoo yor organisation bi, ñoom ñoo yàq xadara yi li ci ëpp. Kon ñun waa Yëmbal nañu fexe ba loolu bu mu ñu dal, musuñu dal te Yàlla bu mu ñu dal. Mais fàttali la, Yëmbal damay wax ni lu nit di am ci lu baax am na Yëmbal. Lu nit di am ci ngëneel am na Yëmbal. Lu nit di am pour dem ci Yàlla am na Yëmbal. Kon yow mi dëkk doon, yow mi doomu Yëmbal te mënoo réussir loolu, kon bàyyi nga yoon bi foog mu am. Kon ndekete nit dina am lu mu xamul, waaye nit dina am lu mu xam ba pare tayal ca. Mbir Yàlla nag, ku tayal bokk ci. Pas-pas mooy tax nga àgg fa nga jëm. Saa su lay laal na ko sànq, ndax buñ ne dañuy daje, ñu ne ñuy daje ñan lañu? Ñu ne ay jullit lañu, waaye nag am na ci branche bu ñu taxaw. Branche boobu di branche Mawlaay Ahmada Tidiane. Branche boobu ci ban xob lañu taxaw? Ñu ne xob bi ñu taxaw mooy xob bu ñuy wax Seydi El Hadji Malick ak njabootam. Lan la ñuy def? Ñoom ko dañuy bàkk Yàlla rek lañ fi nekkee. Lan lañ soxla? Saadat daal lañ soxla, aajo yi faju lañ soxla. Kon ñooñu est-ce que waruñoo nekk benn nga yaakaar? Man gëw ma, dama am principe bu may dund. Man la may dund mooy man du ma xaar lu jëm ci Mawlaay Ahmad Tidiane ak lu jëm ci mag ñi baax ñi ak lu jëm ci Alaaji Malik, man may jël ndaare, du ma ko nangu ilaa yawmi diin. Te da ngay bokk bokk lu ba faf bokk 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 lu mooy tax nga bokk, mais soo bokk bokkul doo bokk. Ndax kat, ndax nag laqad rufi'at raayatu uslubu cheikhina faman saa fal yumin, waaye moom wa man saa ankara. Kon loolu nga am yëkkatiku na ba pare, drapeau bi yëkkatiku na te deetu laal suuf. Yow sagalal sa bopp, nga jéem a bokk yow ci donte sax du dëgg si nga fokk ñu koy taxaw taxawal. Bu yàggee tuuti Yàlla def la nga aju bokk suñu koy taxawal. Te da am na loo xam si ku koy xeex, yaa ngi xeex sa bopp, yaa ngi rey sa bopp, te kenn mënu koo xeex nag. Kon ñun ñi ko bokk, ñun ñoo war a njëkk a wane exemplaire bu rafet. Nañu àndante te Yàlla tax, ñu li ñuy def na ko Yàlla lal, xol yi nañ juboo, bokk doon benn, lépp taxaw, lu ñu defar mu rafet. Ndax Oustaz Souley wax na ko léegi, Allah bi zikrillahi tatma'innul qulub. Alaaji Abdu wax na ko, zikrullahi lil qulubi quutu wa in lam ta'is bihi fa iya tamutu. Kon laa ilaha illallah bi ngay zikar, di dàq di saxal, di dàq di saxal, dàq dàq ba doo nekkatu fi, Ba lépp puus nga samp kan Rabbil izzati wal jabarut, Allah Allah ji jolli. Waaye est-ce que kooku bu jógee foofu war naa melati nit? Kon boo fa jógee di mel ku bokk ci xadara bi, waxoo dëgg, la nga doon def du dëgg ci yow. Parce que daje bi li muy am am solo, il fallait que ñu wax li ñuy def ci xadara bi lan lay jëriñ ci nit ñi ak lan lay fan la mën a yóbbu ci nit ñi. Loolu mooy orientation. Orientation du question que diw moo ñëw moo jiite, diw moo ñaan, amul njariñ. Li am njariñ mooy fexeel ba yow boo toogee laa ilaha illallah kalimatu musharrafa bi yow fexe am lu def ci yow, dajji ci yow, lan lay dajji ci yow, bunt bi dajji ci yow, jële ci yow mbon, soxor, siis, kañaan, salte, ñàkk civilisation, ñàkk orma, ñàkk yar, mu dégagé ko. La li indi ci yow mooy orma. Ba foo toog ku la xool jox la cër par la force. Kooku nag li ngay def ci yow nag mooy dañ lay nàmpal ci leeru sallallahu alayhi wa sallam. Mais ñëw ci xadara yi yomb na, waaye fexe xadara jariñ la moo jafe. Xadara jot nga sol sa ngandi yëre ñëw toog, baax na, assisté nga de, mais lan la xadara bi def ci yow? Te mag ñi wax ni ñi ki génn ci saal bi taxaw fee di fecc, mais la ko tax a feccee ci biir saal bi xamuloo. Mag ñi nag dañuy wax ni ku sa maam doon ram-ram bi tam, sa waajur di yaa asugey, mais boo juddoo di raw taj am na foo ko teg. Waxin la, dañ la bëgg a wax ni la jëm bi jag maam jëm bàyyi bu jamul doom, doom teggi na yoon wa. Fii nag du fu ñuy neexale nit, déedéet, du fu ñuy fuyale nit. Li lay fuyal mooy ci laa ilaha illallah. Si la xam ne dafa wax ni maa ngi lancé appel di ko ñaan bu ñu yëg ni ñu ñooy def mbir mi, ko ci yëg daanoo. Gis nga bu kenn nanguwul ñëw ci ñun, parce que Cheikhu Tidiane lim njabootee bari, déedéet, njabootee ñun kese de. Dafa am bis yoo xam ne kenn du ko fowee. Sagal sa bopp. Gis nga bu ci nit defoon milliard, bu ci gisee boppam milliard moom du ko jaay dara ci xadara bi. Xadara kenn mënu ko financé, borom moo koy financé boppam. Man loolu laa gëm, te loolu moo nekk, te nit du ko dindi. Ndax Cheikhu Tidiane mooy jëmmi milliard moom, mooy jëmmi million, mais jox ko mbir mi, moom mooy tàggat ñi ko ciy def. Gis nga képp ku mu gërëmul sa alal du si dugg, maa la ko wax. Nit am na fii milliard, bëgg a dimbali nit, mais mënu ko, mënu ko, bëgg na ko mais mënu ko, parce que amul cër si mbir mi. Nit am na ñaar dërëm, fekk ñaar dërëm boobu lay jël xëpp ko ci, mais ña ko ciy def. Mais buñ la waxee sa diggante ak ñoom ñi fi def déwén, bu la waxee ren diggante daaw ak ren liñ ci amaat ci loolu ëpp na lañ am, ëpp na lañ joxe woon. Kon loolu mooy def te Yàlla tax. Yàlla barkeel kàddu yaa ngi bari te xëy na amul benn njariñ. Ñun nii la ñu mel, Yàlla na Yàlla mottali. Luñ ci wax bu rafetee ñu santee ko Yàlla, lu ci dëng ñu xam ne ci ñun la. Tabarakallah, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Chérif, di remercier suñ papa sëñ Baye Diouf, di remercier le professeur Abdoulaye Niang si orientation yi mu fi def, woote geeg yëpp, di remercier Haj Habib, ñu lay remercier bu baax, ndax sa oyof moo tax nga ñëw bokk ñu toog fii ba heure bi. Di remercier suñu baay Mamadou Ndaw, moom mi la xam ne mooy suñu délégué de quartier, si quartier am la affaire yi di xewee. Di remercier bu baax Hadj Malick Guèye, Dieye, waaw, di ko remercier bu baax si teewaay bi déjà ak kàddu yi vraiment am na solo. Bëri nañ yoo ñu fi wàccel, dañ ñoo gën a rassuré boobu, parce que ay nit mën nañ di def am fit si li ñuy def, parfois ñuy xaw a am ay sikk sàq, mais defe naa am na kilifa nu muy waxee rek dootuñ ragal dara daal. Donc ñu leen di remercier yéen ñëpp, di remercier Mawlaay Abdou Aziz Ndiaye. Orientation am na solo, comme ni ma ko waxee rek, am na si kàddu yoo xam ne du ma si ñëwaat. Ni ko kilifa yi yëkkatee rek, defe naa nañ ko déggee noonu, toppee ko noonu. Oustaz Souley li mu fi yëkkati si zikrullahi, li muy jariñ yëpp dégg nañ ko. Dégg ngeen mu ne day dàq seytaane. Na point wu réunion doon naa ko signalé sax si benn fee rek bu ma gisoon, mooy si alentour terrain bi, am na si foo xam ne dafa am ay jalu suuf.
Donc gan yi ñëw mën nañ jaare voie boobu ñu ñëw ba foofu panne. Donc moom dafa wax ci wàllum organisation en dehors stade bi. Foofu Hadj Daouda, fi nga doon intervenir ci wàllum sécurité, foofu noonu sécurité bu mat sëkk lay laaj. Foofu incha Allahu rabi, defe naa ne il faut que après ngeen def ci seen benn réunion boo xam ne lépp ci li ñuy wax mooy organisation ci biti. Donc loolu après xam naa di ngeen ci taxaw, Babacar mu ngi fële ci ginnaaw, incha Allah rabi di ngeen ko jàllale. Beneen bi xam naa ñu ngi ko doon def, waaye xam naa dañ koy xool, dañuy xool nuñ ko gën a jéem a renforcer. Fi la xam ne duggaguñ fa, ñu duggaguñ fa. Fi la xam ne demaguñ fa, ñu dem fa. Ñi ñu war a waxal ñëpp, ñu jéem a xool nu ñu jotee si ñoom rek ba wax ak ñoom. Moo ni ko Hadj Mbaye Diouf waxee, mooy porteur de voix yi. Cité na ñu bëri, ñu mel ni président daayira yi, présidente yi, ñu mel ni ñu yor comité d'organisation yeeg imam yeeg ustaas yeeg nabien yeeg yëpp. Incha Allahu rabbi tàmbali nañ liggéey boobu lu mat ay weer ñu ngi siy dox, waaye comme ay doomu aadama lañ, xam naa duñ mën a matale carrément, mais incha Allahu rabbi dinañ def suñ kéem lay kàttan pour matal loolu yëpp incha Allahu rabbi. Lu jëm si ay croix rouge, incha Allahu rabbi, comme niñ koy defee chaque année, dinañ leen woo. Xam naa ren dina laaj nombre bu gën a bëri, mais loolu yëpp incha Allahu rabbi dinañ ko dox mu mat facilement incha Allahu rabbi. Yeneen ñaar yi la xam ne dinañ ko tudd, bàyyi ko ak suñ ñaari kilifa yi, ñoom duñ ko bàyyi ak ñoom sax, dañ siy ànd ak ñoom incha Allahu rabbi. Mooy que ni bind nañ préfet lettre, demoon nañ fa, bañ fa demee mu ne ñu da ngeen di bind lettre après élection yi, bu ko defee dinañ jéem a def le tout ba recevoir leen, lépp loo leen soxla ñu xool accompagnement bi ñu ciy def. Comme ngeen yéen ak yéenay kilifa yi fii yi, mën naa ne yéen a teewal fii préfet. Donc après incha Allah jéego yoo leen si mën a def rek wala xam ne dinañ mën a am toogaay boobu, yooyu yëpp incha Allah ñu jéem a xool ni ñu ko defee, ndax sécurité si biir si biti loolu dëgg la, dinañ woo comité d'organisation daayira yeeg yooyu. Dëgg la, am na si ñu def formation ak yooyu, mais ba léegi duñu yem ak niveau police, ndax ñoom buñ teewee rek, mais buñ deful dara, buñ teewee rek sama genre dañuy ragal, sama genre dañuy ragal. Donc dinañ soxla loolu ngeen doxal ñu ko. Beneen bi mooy délégué de quartier yi, ngeen jëm ñu si doxal, coordonné ko ba la xam ne incha Allahu rabi loolu dina mën a yem. Bu ko defee délégué de quartier yëpp teew. Beneen bi la xam ne moom la ñuy indi mooy ñu wax leen ne kat mbooloo bi, wax fa dëgg Yàlla, fii ñu am pas-pas ñoo fi nekk. Ñu dañoo jàppee suñu bopp ay ndaw yoo xam ne rek yéen la ñuy doxal. Ñu war a toog ne leen kat liñ leen di doxalal kat lii lañ ci doxagum, xool leen orientation yi si war, te defe naa ne def ngeen ni mu ko waree. Ah, mbooloo bi wax fa dëgg Yàlla, lu jëm sax si wàllum poche yi, ñëpp dañ siy def seen kéem lay kàttan ba seen cotisation day ñëw. Te ñi si bokk ñu si bëri, ñi ay élèves lañu, ñi ay étudiants lañu, ñi ay chômeurs lañu. Dañuy dem ba juste pour mën a am lu ñu financer li la xam ne moom la ñuy def, ndax kii bañ koy soog a lancé première édition 2021, dañ ne kii du am parrain, du am marraine, maanaam koo xam ne si wàllum mbirum zaahir rek moom lay dund, mbirum àdduna. Lépp lu ñuy def rek dañuy jéem a xool ni ñu ci amee Yàlla. Moo tax duñ ko tuddee nit pour xaalis. Moo tax ren ji ngeen gis comme ni ñu koy defee chaque année, ñu rendre si hommage mag ñi. Ci loolu nag ñu ne dañuy def taxawaay bala xam ne lépp luy dem ci xadara bi, ñu dinañ jéem a def lu tout ba matale suñ cotisation benn. Ñaareel bi, juróom yi la xam ne Serigne Babacar Sy bàyyil nañu ko fi, Yàlla Yàlla yokk leeram, mu ne ñu suñ diine, suñ tarixa, suñuy métier. Suñuy métier boobu nag dañ see taxaw, ñu ne kat ah, il faut ñu xool mbooloo bi ñu nan la ñuy def ba développer finance ba la xam ne suñ kees dina si am dara, mais aussi ñi la xam ne ñoom loolu mën nañ ko utiliser comme métier, ñoom ñu utiliser ko comme métier. Si lañ defar koko jingeer yi ak koko meew yi, di ko wecceeku, la xam ne bu ñuy def suñu ay porte à porte, bu ñuy def suñu ay caravane yëpp, dinañ wàcceek moom sur le terrain, wecceeku ko. Après si kees bi lay demaat intégralement, moom la ñuy defaree bés bi. Te day nekk loo xam ne sax pour financer ko kees bi du am xaalis, juste pour wax leen ne mbooloo mi ñu am taxawaay leen te bëgg nañ mbiri dox.
Waaw, balaa dara boo ko nuyoo téye loxo, da lay fàttali sa bopp. Ba boo génnee ci buntu kër gi, di nga xam yaay kan, di nga xam ci dox yi, ci wax yi nag yëpp dana koy fàttali. Kon donc moom noonu la mel, ku fonk mag ñi la, ku ñuy delloo ci suñu xalaat ak suñu lépp dañ ko joxaat mag ñi. Kàddu yi fii kii yëkkati wane na ni moom xam na lan mooy responsabilité. Kon ñu ngi leen di xaar. Ñun suñu xel dal na ci bis bi, dëgg Yàlla su ndax boo dee def lu mel nii, say kilifa yi nga amul ñu dul ñoom teew ak Serigne Diouf, Mbaye Diouf, nga gis ne ba première année bi ñu koy def, ñii rek lañ doon sonnal ak teewal fi waa Caare Kaw yëpp. Tey
lii am yitte ba pare effacé.
Am yitte ba pare effacé wu. Xadaraat yi ñuy def daf ciy ñëw, maanaam xadaraat yi ñuy def yëpp da ngay def gis ko mu toog, parce que mbir mi compliqué wu. Dañ ko def rek ngir ñu gën a suñu ànd gën a yomb, suñu jug ci tarixa tijaan ak ci lépp gën a buñ bëggee def dara rek, doole ji koy def nekk fi. Fii ñi ngi doon ay pàcc pàcc nag, loolu day xaw a jafe. Am naa xadara tijaan yi nag, xaw ma lu ko doxal jóg nag, sëñ Abdou Aziz Al Amine, waaye li mu réussir ci tarixa bi nii nii nii, amul beneen kuréel ko ci wàllu booloo, ci wàllu ànd, parce que daayira bu nekk da nga am sëriñ. Am naa xadara tijaan bi li ko takkee mooy Cheikh Tidiane. Buñ xasee boo am naa xadara tijaan yi, ñëppay jàpp, kenn kenn lañ fay saxal, mooy Cheikh Tidiane Sëriñ radiyallahu taala. Te yaakaar naa moom Cheikh Tidiane boo xasee ba tudd ko, ku Cheikh njaboote mi ngi ci biir. Benn mag daf ñu bis bii Cheikh Tidiane ngeen ko wooteel, xaar leen ci ku ne. Waaw, xaar leen ci ku ne te séntu ci lu ne. Xaar leen ci ku ne te séntu ci lu ne. Waaye nag lépp rek dañ koy delluwaat rek di ko sant Yàlla. Ñu sant Yàlla rek, dëgg Yàlla suñu xol fees na ba Yàlla xam na ne suñu wax dina xaw a noppi, ndax lii soo ko tey def gis ñi nga xam ne tey jii luñ bëgg a liggéey ci dëkk bi nag am na, dëgg Yàlla. Kon dañ ciy sant Yàlla. Léegi nag li ci des mooy fu mu mënta àgg ci kilifa fii ci dëkk bi, yéen jote ngeen fa. Loolu ñu ngi koy bàyyi ci seen loxo. Fu ngeen ñu woow it ni ñu def leen délégation ngeen dem seeti diw, ñun pare na heure bu mu doon rek, pare na pour jug taal suñu oto dem seeti kilifa yooyu. Bëgg nañ fii ba naataange imaam ya fa nekk yëpp, parce que am na ci imaam yoo xam ne dañuy toog rek ni bis bi dañuy jékki-jékki gis ko ci télé bi ba mu jàll, loolu dañ koy kaas. Am na ci ñoo xam ne ci mawlaaya nii lañ koy jot, parce que benn nit rek du ko xaw di mën. Bi ci topp daf ci am ay ndaw yoo xam ni loolu day xaw a doon seen jafe-jafe léeg-léeg. Dinañ soxla nag kon mag ñu ñu gunge ci loolu. Kon buñ geesoo gis leen rek, suñu xol dafay sedd, dañuy sant Yàlla. Duñ tëyee kàddu gi nag, bis bi nag ñëw na di le 13, ay fan a ci des incha Allah, ay fan moo ci des. Taxawaay bi mu laaj nag, ñu seede leen ndaw ñi, ñun ñii di ay ndaw ñëpp ñu ngi koy def. Fu mu war a dem dox nañ ko. Li koy def mooy ci wàllu bis beeg yëpp lan ca am ña ngi ko cay def. Mën naa nag xadaratu juma, tabax juma la rek, benn alal rek du ko def. Dañ ko def rek pour ñëpp dañ ci war a jàpp rek, waaye dañ ci du jóge ci benn poche rek. Jumaa la rek, lu ci waay def rek Yàlla nga ko jox. Dañuy lal malaan, togg ay bernde, séddale ko ci jàkka yeeg daara yi, ñëpp jot seen añ ak seen reer. Donc loolu bu ñu ko dee def ci dëkk, ay ndaw di ko def, ndaw ñooñu doo mën lu dul ñaanal leen. Seen alal la ñuy dajale di gise chaque semaine, di dajaloo di génnee lu ñu am, mu néew ak mu bari, ñu koy dajale pour benn bis nag, muy le 13. Le 13 boobu bu ñëwee, ñu génnee li ñu yor yëpp. Duñu yam sax ci liñ leen di laaj. Wallahi ay ndaw yu jàmbaar la. Duñu yam ci li ñu war na groupe bi. Kenn ku nekk di nga dem indi sa xaalis ci sa ñaq ni lii maa ko def ci bis bi.
Mu leer na ne kii bu ko Yàlla dénkoon ay million tey, kenn du ko dite. Te incha Allahu rabbi, liggéey bi nañ ci nekk téye ko, suñu ba ñu dégg dañ ko nëbb ca biir. Bala faa baarama àgg leneen la ñuy wax. Nañ ci taxaw te gëm ko te sax ci. Dinañ gis nga buñ ci saxee dinañ dem ba dépasse bi kenn koy génnee ci ñun. Kenn nay taxaw daal di defar leen ba bilan bi, ñu jox ko mu financé lépp. Danañ fa àgg. Nañ ko gëm rek, parce que kiñ àndal nañ ko laaj ñi àndoon ak moom, wala ñu gëstu histoire ñi Cheikh Tidiane fekkoon Fès, fekk leen ci ndóol, fekk leen seen ci beekoor bu métti, mënuñoo bay jaay seen jur yi, mënuñu caa am soow, mënuñu caa am dara. Boo demee ba fi Cheikh Tidiane juddoo nga gëstu loolu, dan la koy wax. Keroog bi Cheikh Tidiane ne tëll dëkk ak ñoom fii ci Fees, ku fa dem xam ne nag dëkk boobu Cheikh ko naatal, Cheikh ko naatal. Foo gerte ñax vert ngay gis, fa la tool ëppee, fa la lépp ëppee. Ñoom dem nañ ba xam ni li fi ñëw ci ziyaar, ñi fi ñëw ci ay nit di def ay ziyaar, di def seen koom-koom la yokk, seen koom-koomu dëkk yokk nañ seen lépp. Dem nañ ba yëg ko ba foo aéroport ba wàccee rek ak tiijaan yi ñu ni waaw, gàttanu nan la, xam ne yow mii di nga def seen dëkk dara. Kon nag ku mel noonu boo ko amee mu war a lalal, war koo lalal mbalaan bi fii. Amuñu sikk nag ni mag ñëpp nañuy teew ci xadara bi, ci xadara bi. Sunu xadara bi musta jàll te nit woowu la ni la nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Kàddu yi daal dañu woon nañ ko sant. Papa, kontaan nañ, bég nañ. Mawlaay Abdoul Aziz, bég nañ ci yow, kontaan nañ ci sa taxawaay. Yàlla Yàlla fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ñaan bu ko defee bala ñuy ñaan suba caravane bi, xoolal, joxuñu kenn gànt, na ñëpp génn 10 heures incha Allahu rabbi. Waaw, xadara bi ñuy def di ci sargal Mawlaay Abdoul Aziz le 3 fee ca Medina Gounass, Oustaz Pape Sarr, incha Allahu rabbi, ñu ngi leen koy jox rendez-vous yéen ñëpp le 13 nag. Imam mi ngi noonu, bàyyi leen ma leen ko xel, ngeen ñaanal rek incha Allah.